Billaahi, noonu la demee. Yàlla xam na ko ak Xalifa Malick. Man daal yow su ma nekkoon, maa ngi woon Dakar foofu Maris, fa laa doon liggéeyee. Man daal ki mu doon liggéeyal kooku day togg di livrer ci kii commande, day livrer quoi, comme par exemple ku def ay commande dañ lay livrer. Moom daal mu soj dem hôpital, ñu téye ko. Après si lañ créé ñun daal ñu ne ñu faaw ñu quarantaine leen parce que peut-être dafa amee corona. Ñu lii ñu fa une semaine, après ñu ne dañuy defal test. Bi ñu defalee test si la ñu ñëw jël seen nag. Man période boobu nag maa ngi soj ba bëgg a dee moom tamit. Léegi suñu patron bi ñu fa dem ba foofu mu xam ni une semaine yi ñu ko fi téye moom waxuñu ko dara, dañ ko téye rek waxuñu ko dara. Mais ñun ñi ñu jël si moom moo tax moom mu comprendre que ni dañ ko jiiñ ni dafa am corona. Mu commencé pétale seen kaw, tëb dal. Moom pour moom fatiguement moo ko jàppoon rek, ñu exposé ko foofu, mu tëb seen kaw yuuxu anglais neen damay liggéey, bu leen ma yàq sama liggéey. Ñu bàyyi ko mu dem. Léegi ñun ñi nga xamante ne amuñu parent, kenn léew ñu, ñu bàyyi ñu fa. Man ak quatre cinq personnes lañ fa téye, léegi ñu fa di dem ak génn. Man daal maa jeg sa infirmière bi laa woo ne ko na ma abal téléphone parce que dama bëgg a woo suñu waa kër. Ñoom ñu ne ñu buñ ko wax suñu famille, buñ ko wax kenn, parce que bu fekkee dañ leen koy wax te ñun nekkuñu woon foofu, dañ leen di pénaliser daal, jarul ñu leen koy wax, puisque ci endroit boobu lañ nekkoon te fa lañu fekk, donc jarul ñu leen koy wax. Man daal yow affaire bi def ma kaa maa ba infirmière bi. Après mu ne ma naa dugg ci douche pour nit ñi bañ a sib. Ma dugg ci laa woowee sama papa nag, expliqué ko cas bi. Sama papa ni ma léegi man dinaa fexe nan laa kiiwee pour mën a jokkoo ak ñoom. Après man ma wax ko kii bi docteur bi ma man ko man informé naa suñu waa kër. Mu ne ma kon il va falloir que kon donc seen waa kër bu leen informé, ñoom aussi dinañ leen quarantaine. Ma ne ko non, parce que man nekkuma fa période bi nga xamante ni constaté ngeen que ni man dama amee corona, ma nekk ba foofu, parce que ça fait un mois maa ngi Dakar, donc ñoom gën nañ ma gis, tu vois. Yooyu noonu yëpp ma nekk fa ak ñoom, ma nekk fa presque 2 semaines. Yàlla xam na Alpha, wallaahi ñi ma nekkandoo woon ci salle ba foofu yëpp amuñu corona. Dañ leen a fay xaalis ñu tëdd. Am na benn mère bu ma dendal, xam nga la doon wax: dama sonn ci tëddaay bi, tëddaay bi dama ci sonn ndax waaye de xaalis da jarul lii. Ma ne ko yaay booy looy wax ni? Mu ne ma billaay. Ma ne ko man de damaa xam sama asthme bi nii nu ma sonn. Ñu bindal ma ay pompe, def lu nekk, ni dañ may sampal bi ba li may wax ak yow ni sama loxo bi nii, sama loxo droite bi dafa neewi ba léegi. Ñu ne ma boo demee danga ci def karité ak ndox bu tàng nga koy frotter pour mu rëy. Sampal la biteel ba kenn xamatul. Pikiir yi ñu lay pikiir nag toll na ni raakool. Yooyu noonu yëpp ci koo xamante ne dafa asthme. Man damaa naroon dee si seeni loxo. Ci lañ dem nag, ñu ne dañuy defaat beneen test, ñu defaat deuxième test, ñu ne crise asthme nga amee malheureusement. Am papa woo leen, ñu commencé di ñu ko waaw, boo bëggee 2 semaines yi ci tëdd ñu jox la ndàmpaay 350 000. Sama papa ne man xaalis intéressé wu ma, sama doom état wu doom moom intéressé, donc libéré leen ko wala bañ ma ci dara. Nabil Choucair lañ ñu entré woon, hôpital Nabil Choucair. Nii la demee, doy na waar daal, mooy loolu. Moo tax instant bi ba léegi nii damay réccu sax, xaw ma nag ñii lii nii kon moo leen ko sant ak pour am ay cas lan lay yokk ci Sénégal, pour xëy di wut ay cas lan lay yokk biir Sénégal. Hôpital Nabil Choucair laa wax, ñu moo fa dendaloon ñëpp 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 ay maire ki yenn jeunes yi nii nii ñoo fa tëdd te dara jotu leen, lu wokku ginnaaw wokku leen. Mais imagine toi que ñoom ñu tëdd fa te alors que ni amuñu feebar bi, beneen feebar ñëw fekk leen fi, ñoom duñu rey seen bopp. Lii dina am, lii daal la demee, alhamdulilah. Wallaahi yow xamoo sax, comprendre sax affaire bi la mu demee. Boo comprendre, boo demoon ba foofu ngay comprendre, parce que man infirmière moom ma njëkk a mu ni fii de ku feebar fexeel ñu faj la nga dem, mais boo feebarul nga nekk fi fii nii bëgg xaalis, li la fi xaar bul xam. Parce que franc-maçon instant bi ni am nga auparavant dañ leen doon ignorer ci dëkk bi, di leen kii, mais dañoo gën a am doole. Te gis nga Macky Sall affaire bi dérangé wu ko, gisoo mu tëb tëb rek génn joxe ay décision, ah ni waaw, on va vivre avec. Donc ba pare masque yi nga xamante ne ni moom lañuy jaayee pharmacie genre yooyu jarul jënd, parce que ñoom liñ ciy def Ñoom ñoo koy ku gis ni dañ koy takk ba mu yàgg nga mel ni da ngay miir wala nga mel ni kuy fat. Booy dem hôpital ñu naan la da nga am affaire bi, parce que liñ ciy def, def nañ ko ci, day mel ni diluant lañ ci def ba da lay miir loolu. Ñun ñu nekkoon hôpital xam nañ ci dara. Mujj gi infirmière mu ne ñun ñii masque yi ñuy defar tissu yi nañuy dem jënd, moo gën a stable, moom la ñu dem takk. Xam infirmière bu baax, yor naa sax numéro. Mu ne ma man de damaa réccu ni ma nekkee fii. Ñoom ñi nekk foofu noonu par journée lañ leen di fay, te ku ci nekk sa journée ëpp na 500 000 si infirmière yoo xamante ne ni sa salaire problème la woon. Docteur yi instant bi infirmière bi gën a ndaw day recevoir xaalis bu jeex, te franc-maçon yi ñoo jël loolu noonu lépp teg ko. Gis nga boo demee piqûre yi ñu lay def rek, yow biteel yi ñu lay samp rek, bul xam nu muy demee. Bu nekkee sa yaram bi day mel ni daf dañuy jàmb sa yaram bi ay xiir. Billaay wallaay taal, affaire yi buñ ma piqûree day mel ni dañ doon yëngal sama yaram bi di ma tourner, xamatuma woon fu ma nekk. Biñ ma samp biteel ba sama yar loxo bi ne man leen sama yéen man biteel dama doon xool buñ ma doon feebar dañuy jël ñaari loxo yëpp ñu samp ci biteel, mais yéen quatre biteel yëpp ci loxo bi kese ngeen ko samp. Ñu ne ma sa poumon yi ñoo infecté, asthme bi dafa infecté wu, genre yooyu noonu. Fen seeni fen yoo xamante ne nii. Man dama toog ba bi nga xamante ni jeudi dama toog jooy fo hôpital ba di jooy, ñu wax man leen damay ñibbi, ñu ne ma tane moom, ma ne man leen damay ñibbi parce que boobu mënatuma fa woon toog, ndax dama dem ba xalaat ni fii nii à tout moment mën nañu piqué ñu dee, te bul xam ne tamit mën nañ la déclarer ni cas grave si nga bokk wala genre yooyu noonu, bul xam. Moo tax dama forcé jeudi bi, vendredi nag si lañ ma wee, vendredi ay 17 heures ñu ne ma da ngay génn. Ñoom ñoo ma indi ba Bambilor di wax ne ma yow ñu ngi doog am malade bu mel ni yow. Am papa kaas lu ne mu wax ko, ñu ne ko bul ñëw parce que boo weddee kii. Ma ne sama papa bul ñëw parce que wóorul, mën nga ñëw ñu def benn kii bu nga xamante ne def la, te ay mag la ñuy choisir pour ray leen. Jeunes yi nag jëlaguñ seen lii si ñoom. Franc-maçon yi ñoo teg seeni affaire te kenn du bañ. Instant bii nii force ñooy gouverner réew mi, mu neex ku mu naqari ñoom ñoo koy gouverner, te dinañ gën a am doole. Xam nga amoon nañ force ba tëj jumaay, ñu xam ne lii coow da leen ciy topp, te gis nga dinañ gën a gën a gën a lool noonu. Te gis nga Sénégalais yi muusuñu. Bi Macky Sall tëbee tamit dañuy tijji jumaay, nga gis nit ñi di reculer di daw naan feebar.